Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam salaam famille patriote, sama gars yi, ziar naa leen, di nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen naan temps yi moom live bi moom connexion bu normal moo ma sonal quoi. Waaw, connexion bu normal moom moo ma xaw a sonal trop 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 trop, te xam naa du man kese, mais lu ci ëpp ci Sénégalais moom la ñuy dund tamit. Waaw, non seulement dañu sonal ci suñu compte yi ak restriction yi, mais teg ci tamit connexion boo xamante ne connexion bu doy waar. Waaw, ñëwoon def benn vidéo bii nii rek, juste wax ci li nga xamante ne mooy parrainage yi, mooy 11e jour bi, te xam ni séntu yi nga xamante ne normalement gars yi séntu woon nañ ko ci, mën naa ne ñu ngi koy am bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di remercier patriotes yi nga xamante ne ñoo nekk sur le terrain, di leen naan ñu gën a góorgóorlu. Démb jot naa ay message yoo xamante ne gars yi ñu ngi ci monde rural bi. Vraiment am na si ñoo xamante ne dañ ne Idi, ñun ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, rawatina étudiants yi, surtout étudiants yi. Étudiants yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo boo xamante ne ci li nga xamante ne mooy mobilisation bi la ak li nga xamante ne mooy massification bi, rawatina ci wàllu parrainage yi ak sensibiliser. Ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, bu am solo sax, fi nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne ci àll bi. Waa, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax étudiants yi. Waaw, di leen naan juste, xam naa ni loolu sax comprendre ngeen ko, mais juste comme ni ma leen koy faral di waxee samay vidéo rek, damay fàttali rek mooy diversion yi. Waaw, di moytu diversion yi, di moytu tamit yenn wax yi nga xamante ne ñenn ñi da ngeen di comprendre. Waaw, parce que turu Sonko ak Pastef, maanaam nu ñu koy waxatee, dafa nekk loo xamante ne tey lépp lu waay di def, moo xam ngay jaay wala nga ci wala ngay yëngu ci dara, day baax des fois nga utiliser li nga xamante ne mooy turu Pastef wala Ousmane Sonko pour au moins nga am visibilité. Waaw, kon fokk ngeen bàyyi xel ci loolu noonu. Moo tax yenn attaques ngeen di gis des fois, da ngay gis kenn koo xamante ne des fois day génnee livre am, livre bi kenn xamul ne livre bi kañ lay génn sax, kenn yëgu ko, mais foog mu attaqué Sonko, attaqué Pastef pour am visibilité ci li nga xamante ne moom lay jaay, mu nekk livre wala mu nekk leneen ak leneen. Moo tax yooyu noonu moom fokk ngeen leen di bàyyi xel. Des fois tam nga gis ay ñoo xamante ne ay politiciens lañ, kenn déggatu leen, ndeysaan, kenn déggatu leen, kenn waxatul si ñoom. Voilà, ñooñu mooy lu ma la, ils sont obligés ñu attaquer ñi nga xamante ne mooy Pastef ak Ousmane Sonko pour nit ñi xam ne ñoom ñu ngi exister. Heureusement nag seen maturité, man chaque fois laay saluer patriotes yi, parce que léegi am ngeen maturité politique boo xamante ne yenn yu bëri, ndeysaan, léegi kenn mënatu leen ci dugal. Waaw, yeewu ngeen yeewu boo xamante ne léegi kenn mënatu leen def di kenn mënatu leen def seen diversion. Waaw, loolu laa amoon lu ma leen wax. Ma leen naan ñu gën a góorgóorlu ci loolu, ñu gën a focus. Jour yi des bëriwul. Ñoom foogoon nañ ni parti bi suñu jàppee Ousmane Sonko dee na. Gis ngeen léegi ñoom la ñuy doog a rendre compte seen échec. Moo waral lii ngeen di gis nii yëpp, ay diversion yi, ay xam nga xasaate fii, ay yónni nit ñi saaga. Mais comme ni ma leen ko waxee rek, ñun nañ nekk ci focus, parce que ñun fan lañ war a, suñu xel fan la war a dalee? Suñu xel mu ngi war a dal, suñu xel mu ngi war a dal ci benn côté, mooy suñu nee yow parti bi, yow doo am candidat, yow doo bokk élection, te saa yu ñu xëyee yow yaay nekk débat du jour. Kon moo lay wan ne ñii ñu nekkal ñoom nelawatuñu, moo lay wan ne ñoom tiit nañu. Waaw, kon ñun ñu ko xamee noonu, ñu continuer nag nekk ci li nga xamante ne ñun moom lañ nekk, mooy parrainage yi, maximum de parrainage les gars, bu ñu dellu ginnaaw et puis bu ñu kii suñu tànk. Waaw, parce que comme ni ma leen ko waxee, nous sommes venus en retard, mais tey jii lu ñu dajale ñun ci parrainage ci Sénégalais yi, kenn amul benn nit koo xamante ne dajale na, waxuma la un dixième bi sax amul. Amul benn candidat boo xamante ne am nga fit wane si filmer say parrainage, amul. Amul benn candidat boo xamante ne yow am nga fit taxaw ne man damay parrainer, dem naa seeti Sénégalais yi, ñu ngi nii, jox nañ ma seen carte. Déedéet, da ngay dégg rek naan way parrainé nañ, parrainé nañ. Loolu nag dafa yomb trop. Waaw, yéen au moins dem ngeen fekk ji parrain yi, ñëw tàllal leen, def ko vidéo, soit def ko photo, adduna yëpp di ko gis.
Ngeen di dem ci marché yi, ngeen di dem ci koñ yi, ngeen di maanaam yéen ngeen di def nëbbu leen ko ba pare tam Sénégalais yi di ko won en di ko maanaam di ko wone, di wane ni carrément ñun ay patriote lañu. Loolu rek dafa seddal xol. Loolu nag tiital na leen tiital boo xamante ne moo waral des fois, comme ni leen ko waxee, yàqkat yi di wax, ku nekk di yuuxu fii, ku nekk di jëfaru fii nii. Waaw, mais comme ni ma leen ko waxee rek, nañu focus ci li nga xamante ne mooy parrainage bi. Waaw, lépp loo xamante ne diversion la, comme ni ngeen koy defee nii, nañ leen ci continuer di ko def. Waaw, bu ñu leen may visibilité, bu ñu leen may publicité. Waaw, ñun nañ continuer nekk ci lu ñu nekk. Luñ ñu munti wax, nañu xam ne nag suñu tur moo toll noonu. Luñ ñu munti wax ñuy saaga, lu ñu munti wax mooy saaga, wax bu ñaaw, lu mu munti doon, nañ xam ni suñu dayoo moo toll noonu rek. Ah, ñu muñ bës suñu xol, continuer ci li nga xamante ne moom ci lañ nekk. Incha Allah 2024 par force biir bi moom ñun ñoo ciy toog. Loolu moom amul sax werante. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen naan jaajëf sama gaay yi.